Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Je vous retrouve encore une fois avec un immense plaisir sur notre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag Farba Ngom la ñuy waxtaanee, ginnaaw bu ñu sàccee këram lu tolloog 890 millions. Mu nekk loo xam ne c'est énorme. Mu nekk loo xam ne nag ñu ngi ci doon xaar pour procureur autosaisir, ubbi ci enquête, xool Farba Ngom fan la jëlee xaalis boobu noonu, parce que Farba Ngom, man xameewuma ko entreprise. Farba Ngom xameewuma ko mu am société. Farba Ngom xameewuma ko muy entreprendre. Man Farba Ngom, li ma xam ci moom mooy c'est le griot du président de la République. Loolu lay revendiquer, yàgg na ko revendiquer nag avant sax Macky Sall di nekk président, bi muy nekk ministre rek yooyu noonu, nekk ci gouvernement Ablaye Wade bi. Boobu ba léegi nag il est fidèle à Macky Sall. Waaye man daal li ma xam ci moom mooy géwél gi muy wax ne moom la bu Macky Sall ak député gi mu doon di parlementaire. Te Farba Ngom, li tax mu nekk député mooy comme système bi am Sénégal rek. Sénégal, ku falu rek fal sa ay gars. Soo amee sa ay xarit, boo faloo il faut nga ut foo leen placer, clientélisme politique. Député nag lañ gën a yàpp. Député moom, ku ñu amul fu ñu dugal rek, dañu lay dugal ci liste nationale bi, muy liste proportionnelle bi nga xam ne dafa yomb. Su ko defee defal la ko récompense. Récompense politique lay doon quoi, parce que yaa doon ànd ak nit ki bi dara nekkutee dara, bi muy métti yaa doon ànd ak moom. Loolu rek moom moo tax mu nekk député. Te salaire député defe naa ne 1 million et quelque la, surtout député boo xamante ni du groupe bokk, nekkul président groupe parlementaire, te jiitewul tamit benn commission, du président commission. Defe naa ne moom salaire am sax moom mooy gën a néew. Kon kooku fan la mën a jëlee 890 millions, nga xam ne un milliard yu manqué 110 millions la, un milliard yu manqué 110 millions, nga denc ko ci sa kër? Loolu c'est illégal, c'est interdit par la loi. Xaalis dafa war a am traçabilité. Farba Ngom fan la war a mën a jëlee xaalis bu toll noonu, ba pare nag di ko denc ci këram, ba pare nag am chauffeur am, denc xaalis bu toll noonu, nga xamante ni man wóor na ma ne xaalisu sàcc la, parce que xaalis boobu du xaalis bu lew, mënu ko sax justifier. Ngay fay chauffeur ba nag 60 millions ci borom njaboot. Xam nga loolu sax mën na xiir nit ki mu sàcc la, te fekk sax moom du sàcc, parce que dafay gis ne yow yaa ngi yore xaalis bu bari, denc ko sa biir kër, te xaalis boobu alalu baytimaal la, du xaalis bu lew. Ba pare nag yow, au lieu que nga fay ko sax salaire bu baax, nga koy fay 60 000 francs. Nga xam ne 60 000 francs, Sénégal dund gi léegi nu mu chéré, mënoo ci sax am dépense weer. Nga yore jabar, yore ay doom ñuy feebar, ngay faj, di joxe dépense ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daf lay war yow ci sa bopp, ci sa ay dépense bopp. Loolu 60 000 francs mënu ko. Waaye ak nu mu manti demee, tey doo dégg mukk procureur autosaisir ci loolu. Chauffeur bi daal moom la ñuy jël, jàpp ko, dem tëj ko ci kaso bi, parce que moom moo néew doole, parce que àndut ak Macky Sall. Waaye ki nga xamante ni moom moo ànd ak Macky Sall, moom kenn du ko def dara. Te pourtant procureur waroon na ko oo ba xam xaalis boobu noonu fan la jógee, mu leeral ko. Man tey Sénégal, su ma demoon ci benn banque tey déposé fa lu mat 20 millions rek laa la wax ci sama tur, man di ko dugal ci sama compte, mais dañ may laaj justificatif. Dañ naan ma: "Yow, foo jëlee xaalis bii nii? Lan ngay liggéey?" Xool ndax commerçant nga boo xamante ni yow war nga mën a am 20 millions, xool ndax da nga yore entreprise, wala yaa ngi bay, wala yaa ngi yëngatu ci daal loo xam ne war na la mën a may 20 millions wala lu ko ëpp, loo xam ne dina ko mën a justifier. Su fekkee commerçant nga, di nga ko justifier, indi ay registre du commerce, ay import export ak ay nina yaay ak yooyu noonu. Su fekkee entrepreneur nga tamit, kazaalika na ko noonu. Mais duñ la bàyyi rek nga ñëw dugal xaalis noonu noonu, dafa yomb, parce que jamono ji léegi dafa nekk jamono joo xam ne dara wóoratul. Moo tax ñuy bëgg xaalis yi di am traçabilité, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekk di financer ay jihadistes, am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekk di financer ay nit pour ñu jënd ay armes, créer ay rébellion, xam nga, ay armes illégales. Am ñoo xamante ni ñu ngi def blanchiment d'argent, am ñoo xam ne dañuy def détournement de deniers publics, am ñoo xamante ni dañuy def trafic de faux billets, am ñoo xam ne dañuy def trafic de drogue, di jaay drogue bu bëri. Xam nga drogue moom xaalisam dafa gaaw. Yooyu yëpp moo tax tey réew yi nga xamante ni réewu yoon la dëgg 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 dëgg, boo fa yoree xaalis bu bëri da nga koy justifier. Même sax Yi ma gis mu xew Sénégal comme ay jigéen ñoo xam ne dañuy takk ay or yu bëri, ay valeur ay millions, valeur u centaine de millions. Gis nañ fi Ngoy Fall def ko, gis nañ fi jabaru Alsane Mbaye bi tamit def ko. Xam nga, ak yenn cérémonie yi am yu bëri ñuy wanewu di wane ne daal ñoom dañoo am xaalis, dañoo riche. Valeur yooyu tey ñuy takk, bu doon France la wala yeneen réew yu am doole yi am droit, ah droit dëgg di fa daw, yoon di fa daw, dañ lay oo laaj la yow lii fan nga ko jëlee. Léegi nag sénégalais yi ñëpp xam nañ ne Farba Ngom kenn du ko mos a oo, parce que Macky Sall bi mu faloo ba léegi impunité bi dafa gën a jéggi dayo. Képp koo xamante ni da nga ànd ak moom, loo mënti def, même boo rayee nit sax, yow kenn du la def dara. Ñi nga xamante ni ñoom defuñ dara, ñoom dañ leen di topp sax di def répression ci seen kaw pour ut lu ñu leen taxal, ñoom daal di leen tëj ci kaso parce que c'est des adversaires politiques de Macky Sall. Te pourtant waa Pastef bu ñu fi defee nemmeeku tour bi ba dajale fi 125 millions, loolu bëriwul ci parti politique bu toll ni Pastef. Ba pare mu leer naññ, am transparence, am traçabilité, parce que ay nit ñoom ñoo doon yónnee seen xaalis par transfert d'argent yi, ay virement bancaire rek yëpp, mu leer naññ, am traçabilité. Te loolu 125 millions rek la woon. Mais Antoine Diome dafa jóg ci guddi gi samedi bind communiqué, commencé di intimider waa Pastef, bay tudd sax ay affaire naan dafay dissoudre parti bi. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Mais imaginel tey Farba Ngom mii tey xaalis bi mu jël denc ko këram, bu doon Ousmane Sonko la. Su doon Ousmane Sonko la, ma ne la procureur bi ci boppam mooy génn def conférence de presse. Bu ko defee presse bu naa fekk bi yëpp ñëw. Xam nga Macky Sall tey presse am bi maanaam dafa am presse boppam quoi. Macky Sall dafa am presse am, journaliste yu mag yu bëri Macky Sall jëndalal leen, daf leen a jënd. Organe de presse yu mag yëpp Macky Sall daf cee teg loxo. Su ko defee nag presse bi ñëw couvrir ko. Su ko defee ñu commencé nag di commenter ci affaire bi. Ousmane Sonko nangam bett nañu, ah lu muy oote yëpp naan ay njub lay oote, ay vertu, ay valeur, ah xam nga ndeke moom mu ngi denc xaalis bu toll ni këram. Bu doon Guy Marius Sagna tamit même chose, bu doon Barthélémy Dias même chose. Waaye bu dee ku bokk ci Macky Sall moom dara du xew. Kon li ñuy wax ne justice bi Macky Sall moo ci teg loxoom, te moom sax waxal na ko waxam, nee na am na dossier yu bari maa ciy teg sama kudd. Ba pare mu ne am na tamit nit ñoo xamante ni bu ñu leen bëggee jàpp mu war a yëngal dëkk bi, waaw ministre bi daf may informer, xam nga gannaaw bi mu waxtaanee ak procureur ba pare, su ko defee nag ma ne ko daal mu bàyyi ko parce que am na ñoo xam ne boo leen tegee loxo dëkk bi mën naa yëngatu. Mais est-ce que dëkk bu sérieux bu ñuy wax ne justice dafa am, loolu war nañ ko faa dégg muy jubee ci gémmiñu président de la république bi nga xamante ni moom amul sax pouvoir judiciaire, moom pouvoir exécutif la yore, parce que séparation de pouvoir moo am Sénégal, exécutif, législatif ak judiciaire. Ku nekk da ngaa yore sa doole bopp. Tey jii justice bi képp koo xamante ni jalgati nga yoon ak koo manti doon, foo manti bokk, noo manti sant, noo mën a toll, dañ la war a teg ci yoon comme jaaykatu ñebbe bi ak jaaykatu géej beeg jaaykatu jën bi ak kuy jaay sump ak kuy jaay ndaamaraas ci autoroute beeg, xam nga, ak jaaykatu fëgg jaay bi, yéen ñëpp yéen a war a mën a tolloo devant la justice. Waaye réew boo xamante ni kumba am ndey ak kumba amul ndey, yow daal soo àndeek Macky Sall mën ngaa def lu la neex, dara du la ci fekk. Waaye soo àndut ak moom dañuy dem ut luñ la taxal pour créer la, wala boo defee lu ndaw loo xam ne sax jarul yenn sanction yi sax ñu sanctionné la sanction bu méttee méttee métti boo xam ne sax yow du ko jar. Ñaata nit lañ jël jàpp leen tëj leen ci kaso bi, te lu ñu leen tëjee teguñ ko fenn ci yoon. Xoolal le cas de Cheikh Omar Diagne, injure publique lañ koy jiiñ, te loolu flagrant délit lañ ko waroon a àttee bàyyi ko mu dem yoonam. Te loolu sax daawuñ ci tëj nit, bu ñuy tëj nit sax sursis lañ lay tëj ay 2 mois wala 3 mois ba pare amende la. Léegi nag ki nga xamante ni moom moo joteeg moom oo ko saaga ko, menacé ko, saaga waa ànd sàmm jikko yi di Djibril War, nga xam ne dem na ba ci parlement wu CEDEAO ba sax di fa agressé benn jigéen, nga xam ne c'est un voyou, un délinquant, un ivrogne, dem tëj lu nit ku sell di Cheikh Omar Diagne, jaamukatu Yàlla, koo xamante ni ay causes yu noble lay xeex. Xam nga ne loolu métti na.
Ñoom Guy Marius Sagna ñëpp ay victime lañ ci loolu, jàpp leen, tëj leen te defuñ dara, ak ñeneen ak ñeneen bëri nañ. Ay Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, soo ko doon lim maanaam du jeex. Kon Farba Ngom dañ ko war a oo laaj ko xaalis bi fan la jógee, wala sénégalais yi kenn ku ci nekk na nga dem OFNAC nga dénoncer Farba Ngom, nga yóbbu foofu noonu sa plainte pour waa OFNAC def rapport, def enquête ci alal googu nga xamante ni Farba Ngom am na ko, mu justifier ko, leeral ko fan leeral sénégalais yi fan la jëlee alal jooju, parce que mënu fee am alal ju toll noonu bala ñoo dee mu naan man damay jaay kër di jënd kër. Yow soo àndatoon ak Macky Sall, est-ce que lii di nga ko am? Te du yow kenn rek, mais ñaata nit ñoo ànd ak Macky Sall tey nekk ay milliardaires, ay ministres, ay directeurs généraux, ay nit ñoo xamante ni kenn xameewu leen liggéey, masuñoo def dara. Seen salaire bu ñu doon fayeeku chaque fin du mois 20 millions sax mënuñoo nekk milliardaire. Te c'est des milliardaires, nga koy gis ci seen kër yi, di ko gis ci oto yi ñuy dawal, seen doom yi, seen jabar yi. Ah, ba ci première dame tey nee na moom fondation la yore. Ba tax na keroog maa ngi ko gis ñu génnee ko RTS, mu génnee ay tonu enveloppe ne dafa war a dimbale ay nit yu koy solliciter. Mais milliards yooyu noonu Marème Faye yore ci fondation bi muy servir le Sénégal, mais milliards yooyu daf ko war a justifier fan lay jógee, ñan ñoo koy financer, yan ONG ñoo koy financer, su fekkee ONG yooyu ñoo koy financer, lu tax ñu koy financer, lan mooy but bi, dafa war a leer. Mais Mansour Faye doomam di Aïssatou Faye, mais génnee nañ ko temps yële télé, mu jënd benn kër boo xam ne 100 millions la ko jëndee, di fa élever ay nag yoo xam ne nag bu nekk 50 millions lay jar, mu am ci ay nag yu bëree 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 bëri. Mais xale boobu noonu nga xamante ni amagul sax 30 ans, kañ la fi jàng am fi bac ba am fi liggéey bu ko mën a may xaalis boobu noonu? Xaalis boobu mënu ko justifier, fan la koy jëlee? Ci baayam. Baayam fu mu jëlee xaalis? Baayam ministre rek la. Il est issu d'une famille très pauvre, modeste, comme la mienne. Bi gorom nekkee président de la République lañ ko gis mu def ko ministre, te masul def remaniement teggi ko. Lu ñëw tamit mu jël jox ko, même joxoon na ko ci Covid bi 1000 milliards ne pour mu séddale ko, te loolu amul benn transparence, dara leeru ci. Ñu waxoon ko naka da ngay dem ci force Covid leeral ko wala OFNAC, mu ne dooma force Covid, dooma OFNAC, ak arrogance boo xamante ni kenn mënu laa wax nu mu toll. Léegi Mansour Faye boobu noonu fan la mën a jëlee xaalis bu mu mën a financer doomam mu ubbi benn ferme boo xamante ni terrain ba 100 millions, 100 millions la ko jëndee, nag yi benn bu nekk di jar ay 50 millions. Am benn activiste bu ñuy wax Salvador génn di ci wax, mu jaay ko doole comme ni Djibril War def Cheikh Omar Diagne ba tëjlu ko ci kaso bi. Noonu la Mansour Faye def Salvador ba tëjlu ko ci kaso bi ci wax xalaatam. Un activiste boo xam ne dafay toog gis lu jaaduwul, def ay gëstoom ba am lu ko leer, génn wax, ñu jël ko teg ko loxo ne dafa diffamer Mansour Faye. Parce que Mansour Faye mooy magu Marième Faye, Mansour Faye mooy gorowu président de la République. Loolu nag moo war a jeex Sénégal. Moo tax gis ngeen Sénégal, képp ku ma gis rawatina ak jeunesse bi nga taxaw naan da ngay défendre Macky Sall ak ñi mu àndal, man dama naan la yow kenn gënulaa ñàkk fayda. Parce que ñàkk fayda mënta weesu yow nga jël ay nit fal leen ñuy sàcc sa xaalis, l'argent du contribuable, xaalis bi nga xamante ni ñun ñoo koy cotiser, ñun ñuy liggéey tey di fay ay impôts, ñu nekk bitim réew di yónnee ay transfert d'argent ñu siy jël impôt, ah ñi nekk Sénégal di jënd saako ceeb, di jënd diwlin, di jënd meew, di jënd suukar, di jënd denrée de première nécessité, di jënd dàll, di jënd yére, lépp loo jënd rek fay nga TVA, taxe. Boo demee tukki ci sous-région beeg international bi, réew Europe bi ak Amérique, fu mu mënti nekk, nga jaar ci espace aérien beeg wala nga jaar ci voie terrestre, foo mënti jaar di nga, wala voie maritime, boo ñëwee indi bagage di nga dédouaner. Soo dédouaner xaalis boobu, yow participer nga ci luy doxal réew mi. Loolu moo tax ñu tuddee ko l'argent du contribuable. Dañuy cotiser pour jox ko nit ne ko yow la ñu wóolu, fal ko ci élection, jox ko budget, ne ko am xaalis bi, defaral ñu réew mi, tabaxal ñu ay tali yu baax, fexeel ñu am eau potable, fexeel ñu am courant bu doy, fexeel ñu am ay usines yu baax, xale yu mën a liggéey, nga créer emploi pour les jeunes, fexeel ba xeex pauvreté, fexeel ba mbay mi dox, ñu am autosuffisance alimentaire.
Fexe ba am ay hôpitaux yu baax digne de ce nom avec un bon plateau médical. Fexe ba abri provisoire dootu fi amati, ay école sàkket, suñ doom yi di toog ci ay mool di ko teglante di ci toog di jàng, duñu am sax ay table banc yu baax. Fexe ba tabax ay lycée yu bëri, fexe ba tabax ay collège yu bëri, fexe ba am ay université yu bëri ci Sénégal. Léegi nag ñu def seen benn groupe boo xam ne matuñ sax 1000 personnes di séddoo Sénégal. Ñoomi nen président bi, jabaram, ay goroom, ay xaritam. Ku àndut ak ñoom nag ñu dal sa kaw, boole la ak seen ay journaliste, boole la ak seen ay chroniqueur, ñu lay attaqué, di la saaga, di yàq sa der, jël ñëpp bonal leen ba pare baaxal seen bopp. Te ñoom ñoo gën a yées, ñoo gën a bon. Moo tax ñii xeex ak ñoom ci jaamu Yàlla la bokk, parce que duñ ay nit ñu baax. Bépp sénégalais nag war nga taxaw nga dénoncer lii nii nga xamante nii moo xew kër Farba Ngom, parce que teguwul ci yoon tey, teguwul ci yoon ëllëg. Farba Ngom mënu fee am 890 millions. Te man li ma ci gën a métti, Sénégal da ngay gis koo xam ne da lay wóor ne kii sàcc la, day sàcc sa xaalis. Yow soo ñëwee di leen kaasal, ñu naan da ngaa soxor. Tu te rends compte? Soxor pour lan? Mais ñun dañuy wax pour yéen, yéen la ñuy waxal. Mais ñi nga xamante ni ñoom lay Macky Sall di toroxal ak ñi mu àndal, di leen xiifal, di leen marloo, ah seen ay doom di dugg ci gaal yi di dee, amuñu liggéey, ah ñoom ngay kaasal, ñu naan la waaw yow da ngaa soxor. Même si doomi Mansour Faye bi, ah da ngay dugg ci réseaux sociaux yi sax dégg ñu naan waaw lii moo gënoon mu jël xaalis bi di dem di ko tasaare di ko yàq. Mais day fekk mu nekk xaalisam. Mais yow xaalis boo xam ne xaalisu sénégalais yi la, nga jël ko ak loo ci manti def tey boo ciy liggéey ak, mais du sa xaalis moo ko dañ ko war a dénoncer. Ñu naan ay moo gënoon mu dem di def comme ñeneen ñi di dem di yàq xaalis. Xam nga ñi sénégalais yi dañoo bañ seen bopp. Man damay wax sax ne man est-ce que sénégalais yi mérito wuñ sax Macky Sall, parce que yonent bi daf ne kama takununa yuwala aleykum. Kenn ku nekk maanaam yow ki nga mérité rek ngay am. Xeet bu nekk njiit bañ mérité la ñuy am. Te Sénégal dañoo war a fexe pour jéem a soppeeku, am fulla, am fayda. Suñ dirigeant yi nii, képp koo xam ne fal nañ la ci nga nekk di fowee alalu réew mi yàgg sa ay xarit, ñu sanctionné la. Bu laajee ñu wàcc ci mbedd mi marche, demander sax yow sa démission par force, ñu def ko. Mais tey boo fi ootee marche nga gis seytaane yi génn, waaw dañoo bëri fitna. Xam nga maanaam yow nit koo xam ne luñ la teg nga tegoo ko, ah yow nit ki da nga koy fal jox ko doole, mu lay jaay doole sax, di la duma, di sàcc sa xaalis moom njabootam, di la toroxal. Yow boo feebaree doo mën a faju, ah amoo ay hôpitaux yu baax, amoo plateau médical bu baax, ah ndox mu baax moo naan sax mënoo kaa am, mënoo lekk ba suur, mënoo naan ba màndi, ah amoo ay école yu baax, abri provisoire, sa doom yi fa la ñuy jàngee, ay sàkket. Ñoom seen doom yi buñ feebaree duñ fajoo, ñoom ak seen ay doom, seen doom yi duñ fi jàngee. Ci les universités les plus prestigieuses du monde foofu la ñuy jàngee, ah di war ay oto yu baax yoo xamante ni ay millions lay jar, ah di jël suñ suuf si di dagg di séddoo ñoom i nen si seen biir di ko sàcc. Yow nga toog suñ nekkee di leen kaasal, ngeen di attaquer nit ñi naan nit ñi dañoo bëri fitnaak, dañoo bëri histoire rek, dañoo bëgg a taal dëkk bi. Kuy taal dëkk bi kañ mooy ki nga xamante ni moom moo leen di toroxal, di jël seen alal di ko lekk. Ay xale ñàkk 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 ba nekk ci mbedd mi di dogaale nit ñi di leen agressé ndax ñàkk ñàkk liggéey. Donte waxoon naa ko sànq, la répétition est pédagogique, du loolu warul nekk sax prétexte pour nit di agressé, warul nekk objet agression quoi. Xam nga moo tax nañu am fula, nañu am fayda. Gis nga Yàlla du soppi benn réew lu dul réew ma ñoom ñoo bëgg a soppeeku. Inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nañ am fula, nañ am fayda. Farba Ngom nag nañu leeralal xaalis bii nii fan la jógee, dafa war a leer nañ, parce que mënuñoo nangu mu jël milliard bu manqué 110 millions di ko denc këram. Loolu c'est illégal. Xaalis bi banque la waroon nekk, mu justifier ko ba pare ñu ciy fay impôt, parce que nit boo yoree xaalis bu bari, nguur gi daf cee war a am lu mu ciy war di jël.
Joueurs yi nekk ci biti di football, mais seen salaire yi ñu leen di fay, nguur gi da ciy jël lu bëri. Boo demee Sénégal, mbëri bu ñuy bëri dañ leen di dagg impôt ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lu tax ñuy bàyyi koo xam ne dañ ne moom mooy géwélu Macky Sall, Macky Sall la àndal ba lu ko neex mu def, bay jël ay millions di ko denc këram? Na leeral xaalis bi fan la jógee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.